Limaamu Saxaawi wax na ni ana amal al mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam baad al quruni thalitha la zaala ahlu lislam min saa'il axtaari wal muduni wal kibaari yacmaluuna al mawlida wa yatasaddaquuna fi layaalihi anwaa sadaqati wa yactun bi qiraati mawlidi sallallahu alayhi wa sallam bi barakaatihi. Nee na mosuñoo deñ ñoom lislaam ci mboolem gox yi ak njënd yi di rey ay gàtt, defi sarax, fanaane nekk ci sang bu tedd bi jikkoom ak i jalooreem. Am na benn buur bu ñuy wax Malikul Muzaffar, moom nag ci buur yu mag ñi la bokkoon. Abu Saïd la tudd, saaxibu Irbil. Bu masal gàmmu masaan jot, 100,000 saxiifatin, 100,000 ay bagaan min adwaani wal atima daana ko préparé, ak 10,000 ci ganaar rey ko ngir màggale ko Muhammad, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo sax Limaamu Juudi moom dafa wax ni man xadara qiraata mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad faaza bil amaan. Fépp ñu terale Muhammad, di ko màggale Muhammad, nga teewe jotaay ba, am nga garanti ci at ma yépp. Ak yu baree baree bare ñeneen ñeneen. Li gën a gàtt daal, tabaraka wa taala dafa wax ni annabiyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim. Muhammad moo gën a yey ñépp ci seen bopp. Kon nag fa taatu nabii muqaddimatu ala taati nafs. Kon topp Muhammad moo war a jiitu ci topp sa bakkanu bopp. Waaye nag Xasanu Saabit moom nee na jamiul wara jismun wa ahmadu ruuxuhu wa afdaluhum turran lada sirri wa najwa. Nee na bindeef yëpp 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 yaram lañu, Muhammad mooy seen ruu. Sang bu tedd boobule, looloo waral màggal ko di farata ci ñëpp ñëpp, ndax lu am Muhammad. Seydi Hadj Malick nee na wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami fi aalami almulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi hada gaayatul karami. Hadj Malick nee na bind gi Yàlla bind mbindéef yi ak yónni gi mu yónni yonent yëpp ab yër la, maanaam préparé rek lay ne woon ni Muhammad a ngi ñëw. Kon wal arwaaxu ru yëpp taabiat dañoo topp li ruuxi ñeel ruuxu Muhammad, wal ajsaamu yaram yëpp taabiat ñu topp li jismi yi ñeel yaramu Muhammad. Moo doon ne haada li daal dëgg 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 gaayatul karam moo daya tedd nga. Yàlla ku njëkk a màggal, jëkk ko tagg. Wa rafaana laka zikraka, fi mën a ko passé. La uzkaru illa wa tuzkaru ma'i. Boo ne ashhadu an la ilaha illa Allah, il faut nga ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndax màggal mën na ko passé.
زال لإدريس عيسى حتى يا عددا، وللحبيب كدون ألفا فلا تيمي. ما زال يأتي له جبريل عدا يجي من السنين بآيات من الحكم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw ci buñ leen nuyoo, fas yéene nag am teewlu indi leen guddi Seydi Wujoot ci Tiwaawan. Mu ngi amoon àllarba di 5 fan ci mois décembre 1984. Tey télévision nag indi leen ci nag lañ leen fa jëlee woon, incha Allah lépp ñu won leen ko ci gën gi rafeti woneel. Kon nag El Hadji Mansour Mbaye mu nga biir Tiwaawan.
Sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñëw nu ci bés bu mag bi xam ni mooy bés Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca ka tànnoon bés boobu di muqaddamu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bu mag ba, di kenn ci Rasulullahi, Di kenn ci tariixa bi. Mooy kan? Mooy ki xam ni wane woon na lépp lu xam ne moo neex Yàlla ni nañ ci nekk, wane woon lépp lu xam ni moo neex rasulullahi ni amuleen benn royukaay ku dul rasulullahi. Mooy kan? Mooy muqaddam ba xam ni moo waxoon rasulullahi sallallahu taala wa sallam ba mu ko tiimee ni ko réew ma ma dëkk ñuy wax Sénégal, réew mu lëndëm la ndax ay jàkka bariw fa ak juma. Yow rasulullahi, maa ngi lay ñaan su ma delloo nga may ma réew moomu bari ay jàkk ak juma. Mooy kan? Mooy Moustapha ka xam ni léppam moo doon Yàlla, léppam di rasulullahi, bu ci jógee di jàmbu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Bés bu mag boobu Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu moom la tànnoon ci bés yëpp, ci at mi yëpp, ni man de Malick bëgg naa képp ku jël tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane jaarale ko ci man, ma jaar ko ci sama jaay ji Alpha Mayoro, ba ca Cheikh Umarul Fuutiyu, ba ca Cheikh Amadou Xaali, ba ca Cheikh Sidi Ahmed Tijani, bëgg naa ñoom ñëpp nu fekk ma Tiwaawan, ñun ñëpp muqaddam yi nu àndandoo màggal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moustapha.
Ci loolu suñu bàyyi El Hadji Abdoul Aziz Sy, loolu nga xam ni mooy Mohamed Sunu bind ko, Cheikh Tidiane Chérif wax ni képp kuy taalibe Tidiane na nga ci sukkandiku bu ñëwee. Maam El Hadji Malick nag tas ko fii ci Sénégal bu mu gën a yaatu. Ci loolu nag ñu fi jaar Seydi Aboubacar Sy ak Papa El Hadji Abdoul Aziz Sy, xalifa général Tidiane, tey ji toog ci fi nga xam ni mooy xilaafa bi. Ngeen gis noonu nag ñu fas yéene nag jublu Tiwaawan di capitalu Tidiane yi.
Cheikh Sidi El Hadji Malick 1922 la fi jóge woon, waaye muqaddamam yëpp bokkoon na di daje foofu ca jumaa ja di màggal rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci loolu la nekkoon. Gis ngeen oto yaa ngoogu ndeysaan di ñëw ba jóge fi 1922. Sidi Aboubacar Sy, xalifa bu tedd ba radiallahu taala anhu, ànd ak rakkam ju baax ji Alaaji Mansour ak muqaddam yi xam ne ñoom ñëpp noo daje woon ci Cheikh Sidi Alhaji Malick, ñoom ñëpp doyloo ko, jiital ko. Lépp lu bàyyam defoon benn mu def ko 10 wala mu def ko 100, lépp lu bàyyam defoon 100 mu def ko 1000. Ba Alhaji Abdoul Aziz Tijani ñëw moom itam toog ci xilaafa gi 1957, lépp lu bàyyam bëggoon mu bëgg ko, lépp lu magam ja nekk mu nekk ko di ko roy. Gis ngeen oto yi noonu ca kanam tuuti, ca dëgg-dëgg daa ngeen gis mbooloo mu bëree bëri, ñoom ñëpp ñëw di ziar Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu ak Sidi Aboubacar, ak dem ca kanamu xalifa ba Alhaji Abdoul Aziz ak ca njabootu Sidi Aboubacar, ziar leen, tëbb fa pour lépp lu xam ne rasulullahi waxoon na ko mu fàttali leen ko, ak lépp lu Cheikh Sidi Alhaji Malick bëggoon ak Sidi Aboubacar.
Te it Alhaji Mansour, li ci gën a daw yaram mooy taalibe yi, mbokk yi, xarit yi, yar bi ci àndal. Ndax yar bi it bokk na ci li nga xam ne maam El Hadji Malick Sy daan na ko santaane, Seydi Aboubacar Sy santaane ko, Papa El Hadji Abdoul Sy xalifa général Tidiane yi santaane ko. Bokk ci nekk ne bés bi bés la xam ne bu ñu war a màggal la, guddi Seydi Wujood di ki nga xam ni moo tax suñu borom bi sàkk lépp, amal lépp. Kon nag nañ ci ànd ak yar ak teggin. Loolu suñu bay bi santaane it ci la taalibe yi ànd, ñëpp ànd ci, suñu mbokk yi dawal oto yi tamit ànd ci. Mu nekk it mbir mu rafet moo ni neex naa bànneexoo te it neex naa wone. Loolu tam doon na loo xam ne gis nañ ko keroog El Hadji Mansour, mu nekk loo xam ne lu rafet la.
Seydi El Hadji Malick moom ci boppam lépp suñu Borom tabaraka wa taala la ko joxoon, royukaayam di rasulullahi ak Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Te képp ku ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nee nga rasulullahi. Moustapha, amul dara lu xam ne Cheikh Sidi El Hadji Malick def na ko lu xam ne wuute naag sant suñu Borom tabaraka wa taala li xam ne sant moo ko jaami ak lu wuuteeg la xam ne rasulullahi bëgg na ko nu def ko ci diine ji. Cheikh Sidi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Maktoum wax na ko, nee na bëggul woon dem àjjana nuy wax diw wala diw moo tax mu dem àjjana wala nan ko ruse diw. Déedéet, Cheikh Sidi El Hadji Malick jëfam yépp moo doon ëllëg. Wax na ko benn bés ne muqaddami ñu rus naa ëllëg Sidna Aboubacar ak Sidna Umar ak Ousmane ak Sidna Alioune taxaw, mu jub leen ne ma Malick fii de du sa place. Cheikh Sidi El Hadji Malick radiallahu taala anhu lépp lu mu def mooy lu neex Yàlla ak lu neex rasulullahi, wane wul woon boppam benn yoon, Yàlla rek la wane woon ak sang ba rasulullahi.
Jërëjëf El Hadji Mansour, ba boobu baat xanaa dañ cee dellu si waat rek comme ni nga ko waxee léegi, ndax Cheikh Ahmed Tidiane ci jotaay bi wax na keroog, ndax nee na li nga xam ne moom la Malick wax, jël boppam jox ko suñu borom bu jeex tàkk. Seydi Aboubacar Sy ñëw teg ko fa, seen baay bii toog Papa El Hadji Abdoul Aziz Sy moom it fa la teg tànkam.
Di wax joo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane keroog ba mu ko waxee ca mbooloo mi nekk na it loo xam ni lu am la, ndaxte it ci biir jotaay bi it génn ci la nga xam ne mooy xam-xam ak xel mu rafet ak lépp loo xam ni ku ko seet ren ba déwén it di ci jëriñ loo xam ni incha Allah boo ko jëriñoo rek mu mën la jëriñ. Alaaji Mansour, ziyaare baa ngoog nag ca xabru ya nga xam ni ñoom la ñu yaakaar, maam El Hadji Malick ak maam Seydi Aboubacar Sy.
Nit ñaa ngoogu di ziar Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu ak doomam ju baax ji Alhaji Mansour Moustapha. Nag léegi nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy mi xam ne mooy yore kaddu tarixa bi yëpp ak kaddu gi xam ne moom la ko bàyyam jox Alhaji Abdoul Aziz xalif général Tidiane yi, leen mu nuyu Medoune Fall bi xam ni moom la fa la président de la République Abdou Diouf yónni, nu déglu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Maktoum.
Arsi ma yardaahu kaza min al anwaari ma yaxtaahu torok ñol makka leen ngeen taraqaa yoneen yéeg na ba mu jullee ñoom sëlmal.